إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mboole mbokk yi, man la Ibrahim Khalil Lo al Ibnu, maa ngi leen di nuyu, di leen yëgal daaray Alquran joo xam ne ay jigéen lañ fiy jàngal Alquran ba ñu mokkal ko. Buñ jàngee Alquran ba pare rek, ñu formé waat leen ci xam-xam ba bu ëllëgee ñu doon ay borom xam-xam yu mag a mag a mag a mag ci diir bu gàtt. Daara jooju mi ngi fii ci Ngaabu, ma yor ko fi. Ñoo ngi leen koy yëgal, képp koo xam ne am nga sa doom, na nga gaaw ñëw ñu jël ko. Weer wu dee 35 000 la ñuy fayu. Koo xam ne it bëgg naa jël ab ndonga di ko fayalit, loolu waqfu lay doon boo xam ne lu am solo la, ñoo ngi ko koy ubbil. Kon gaaw leen ñëw yéen ñépp ngeen inscrit wu, incha Allah, pour xale yi mën a jàng Alquran, mokkal ko ci diir bu gàtt, daal di it am xam-xam. Jërë ngeen jëf. 78 380 46 10 mooy numéro bi nga xam ne ku ci bëgg a jokkoo ak ñun mën nga ko cee jokkoo ak ñun. 78 380 46 10. Jërë ngeen jëf.
ومن لا يحب صعود الجبال يعش أبد الدهر بين الحفر. فعجت بقلبي دماء الشباب.